Asalaamaaleykum mbokki Jimbala TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di bëggee ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di wax ne ñi comme niñ ko daan defee rek dimanche bu jot fii ci Soumbédioune, ñi ñëw fii pour def fi benn waxtaan fii tolluwaayu jamono. Ndëri Mbaye, maa lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, Aliou, di ziar ñëpp ñiy seetaan Jimbala TV, di leen ñaanal jàmm, di wax ne képp koo xam ne yaa ñuy seetaan ak fi ñuy seetaanee rek, yàlla na Yàlla defal jàmm. Ñi nga xam ne tamit ñu ngi wér di Yàlla fëgg seen bopp bañ mën a delluwaat seen sago yi.
Amiin.
Maa ngi nuyu ñu na bokkal plateau bi yëpp, di rafetal jotaay bi, di sant Yàlla bi ñu mayee tey aussi ñu amaat teew fii nii. Merci.
Ziar naa la bu baax.
Ñu ngi delloo siyaar, Seydina Aliou, di nuyu seen gan gu bees gi ñu gën koo xam si Ndëri. Di nuyu waa képp kuy seetaan émission bi rek, ñu ngi lay nuyu seen tur ak sa sant.
Waaw, kon gars yi, maa ngi nuyu ñu fi teew yëpp ba ci caméraman yi ak sama aaw boobu Thiané, di nuyu ñëpp daal. Ndëri, xam naa comme tey lu ñu war a waxtaanee rek muy jëm ci jikko fii jamono toll, ma am ci invité bu mag nag muy Ndëri Mbaye. Xam naa ñu ko xam bëri na, xam turam nag yomb na, waaye xam ko dëggantaan moo xaw a jafe parce que ndaanaan la. Ñu am mbégte ci yow bu baax a baax, seq ak yow plateau bi. Bëggoon laa laaj fi jamono toll ci jikko yi, li amoon démb ak wuute bi am tey, lan moo ko waral? Ci yar gi la ou bien dafa am leneen lu ñuy def si ñun ba tax jikko yi mën a soppeeku? Parce que tey ci wàllu yarin gis ngeen ne changement am na ci li xale yi tey ñeme tey, démb ñemewuñ ko woon. Lu waral loolu? Ñi daan yar ñoo yaratul ou bien dafa dem ba école bu ñuy dem di jàngi dafa am lu muy soppi si ñoom, ou bien kilifa yi ñoo dem ba bàyyi daal yar bi?
Waaw, di waxaat, xam naa ne dama ko xaw a plané tuuti rek, di nuyuwaat ñoom Babacar ak Awa, ñu ngi leen di ziar bu baax, ñu bokkal plateau bi.
Awa.
Bon Aliou, tey mu nekk thème boo xam ne xam naa ne peut-être moom wax ci benn yoon mu jeex mënul nekk.
Dëgg la.
Dañ ci wax rek, xëy na bu ko Yàlla dogalaatee beneen yoon, ñu waxaat ci mooy wàllu yar, wàllu teggin, wàllu jikko. Li nga xam ne pour man moom mooy tax nit nekk nit quoi. Parce que tamit doomu aadama, boo xoolee, mbindeef la comme mbindeef yeneen yëpp.
Dëgg la.
Mais li ko wuute léegi yeneen mbindeef yi mooy dafa am ay jikko yu nekk ci moom. Jikko yooyu nag bu génnee rek nekkatul doomu aadama, mais leneen lay doon. Moo tax gis ñiy wër nii bëri na ñoo xam ne bindu doomu aadama lañ yor, di sol yére, di def lépp, mais nag lii tax ñu naan nite nekkul ci ñoom. Su boobaa ñoom da nga am beneen classe boo leen ni classé. Léegi li nga xam ne nag moo ko waral, moo waral changement yi, moo waral jikko yu soppeeku yi. Loolu moom xam naa ne gars yi dañuy faral di wax ne jamono mooy demee noonu. Comme ça maa ngi jégalu, comme ça ñi nga boo xoolee valeur yi nga xam ne ñun suñu maam yi moom lañ yoroon, instant yi ñu toll nii bëri na valeur yoo xam ne bu valeur yooyu noonu amatul léegi si ñun génération bi, wala xam ne ñu ko siy dese dañ leen di compter. Moo tax nag léegi luy xew di xew, luy am di am, heure bu nekk loo xam ne mosoo ko dégg nga koy dégg, di gis loo mosul gis.
Waaw, léegi lu waral valeur yi màbb ci penc mi amoon démb tey mënta fexe ba maanaam ñi ko dese daal ay ñenn la? Lu waral loolu? Ba pare dafa mel ni tey ñi nga xam ne ñoo toll ci di am doom, muy ci góor mbaa ci jigéen, ñoom au moins ci tuuti suy dellu ci ginnaaw suñuy papa xaw nañu def ci ñoom dara. Ñoom lan moo tax ñoom ñu toog ba jamono toll fi ñoom ñu bëgg a bàyyi? Ci ñoom la ndax lan la?
Waaw, valeur yi nag boo xoolee lu ko mob lu ci man, pour man bu ci njëkk mooy maanaam nekk africain, boo ñëwee ci sénégalais bi nekk sénégalais mais di incarner leneen, maanaam di wane ne peut-être yaa ngi fi mais doo nekkoo sénégalais, leneen nga. Boo xoolee bëri na valeur yoo xam ne dañu ko importer, du suñ valeur. Léegi nag dem nañ sax ne boo bokkul ci valeur yooyu comme yow doo dara. Boo xoolee nag loolu tubaab yi ñoo ko fi dugal, dugaluñ ko xëy ñu jékki-jékki rek dugal ko, mais dañ ko def ndànk-ndànk di ko dugal benn par benn ba boo xoolee dinañ dem ba fekk leen complètement seen jikko yi. Bu ci mujj rek nga xam ne nit ñëpp taxaw nañ seetlu ko, dañ ko yéex a seetlu, mooy affaire yi ngóor jigéen yi nga xam ne nii bëgg nañ ñëw imposer ko nit ñi. Loo xam ne moo su nekk suñu valeur, moo sul nekk suñu jikko, mais nga ñëw bëgg ko imposer nit ñi.
Bëgg a wax ne lii liberté la ni kii affaire yi, te ñun dañoo am loo xam ne mooy suñ gis nga nuñ ko defee nag ci wàllu góor jigéen bi nu mu flagrant yi nga xam ne ñëpp yëg nañ ko.
Dëgg la.
Noonu lañ ko defee ci yeneen yi, nit ñi bàyyiwoon ci xel ba tey affaire boobu noonu dominé ñi ma nga xam ne tey valeur yi nga xam ne moom lañ daan wax valeur sénégalais lambda. Instant yi nii du ma ne amu fi, mais bëriwu fi. Maanaam day nekk si kii yoo xam ne lieu yoo xam ne yu xaw a reculé la.
Dëgg la.
Wala ci biir ville bi mu nekk ay nit ñoo xam ne ñu ngi ko dese, ñoo xam ne benn benn lañ. Waaw, loolu moom xam naa ne gars yi jeex nañ ci bàyyi xel bu baax. Boo xoolee, xam naa ne maa ngi seetaan seen benn kii nii si émission si loolu sax, mais ngeen di wax si Ukraine bi ak Russie bi. Mais boo xoolee tey nit ñu bëri dañ jàpp ne Poutine dafa tooñ, mais man pour man tooñul, parce que moom gis nga valeur yooyu noonu gars yi bëgg leen imposer par force. Moom lay bañ. Dem na sax ba ci àll wàllu góor jigéen bi, seetaan na benn discours am boo xam ne mu ne ñu ngi ñu bëgg imposer loo xam ne bokkul ak nature humaine dara. Maanaam bokkul ak jikko doomu aadama. Pourquoi ñu bëgg ko imposer nit ñi par force?
Waaw, su ma juumul dafa mel ni mos naa gis nga def ko statut.
Voilà.
Dëgg yi xew nii tey te amul woon démb, ci ñan la, lan lañ bàyyi ba tax li am nii di am, ak ci lan lañ ci war a delloo daal ba mën a fexe mucc ci yu bëri yuy am nii? Yow ban jàngat nga ci am?
Bon, xëy na roy dàq rek, parce que am na ñoo xam ne dañuy toppandoo ba adopté jikko yoo xam ne du seen jikko, kenn yareewu leen ko. Mais tamit contrôle, kenn mënut a contrôler ñu à 100%, parce que parents yi des fois dañuy yar seen doom yi lu ngeen war a yaree, ñu màgg dem si biti toppandoo dina tax ñu changer jikko, ou bien situation dina tax ñu jóge si li nekk dem si leneen, yor jikko boo xam ne du lu baax, di roy dàq, ou bien yow nga bëgg mel noo xam ne meloo noonu, yaa ngi incarné loo xam ne doonu loo ko, meloo noonu, mais bëgg nga nit ñi di la xool si yow loo xam ne newul si yow. Su boobaa da ngay indi jikko boo xam ne.
Mais est-ce que gisoo ne parents yi dañoo xaw a bàyyi wàllu yar gi?
Waaw, parents yi am na ñu bàyyi, mais du ñëpp de. Am na ñu bàyyi parce que am na ñoo xam ne ba tey ñu ngi contrôler seen doom, mais bien vrai que moo xam dañuy liggéey wala liggéeyuñu, mais ñu ngi contrôler seen doom, ñu ngi leen di xool, ñu ngi leen di topp, xam ci li ñu dugg lu ñu duggul. Am na ñoo xam ne tamit duñu xool seen doom yi, lijjantiwuñ leen, lu ñu def tamit neex na leen. Bu njëkk sax soit mën nañu yaay mu ngi yar, papa mu ngi yar, mal papa yaay bu ñu waxul si yar bi ni yaay yeeg maam yeeg njëmpaañ ñëpp ñu ngi si wax ci famille bi. Mais léegi famille yi kenn ñemetu laal doomu kenn, parce que léegi ku nekk sa doom da nga koy def sa doom bopp. Yaataloo ko famille bi ñëpp, ku nekk am si wàll ba ku nekk sañu wax sa doom nangam, wala boo ko gisee ci mbedd bi nga dóor ko wala nga wax ko loo xam ne bés bu ñibbee yow sa parent kenn du ci wax dara. Mais léegi dafa affaire dafa dem foo xamante ne kenn ñemewul laal doomu kenn. Léegi ku nekk kon ko ñemewul laal doomu kenn, ñu suba dañuy dem ba duñ laal seen doom. Dañuy wax rek xaw ma njaboot gi njaboot kanaara la, te fekk na loolu erreur la. Surtout ñu su bëri ñun jigéen ñoo koy wax njaboot kanaara la, dañuy jiitu nga topp si. Mbala yaa jiitu xale topp ci, loolu dañ koy wax rek, mais erreur la. Te ay xale boo leen yoree da nga leen war a tette ba duñ juum, ba duñ daanu wala duñ jàdd yoon def loo xam ne ëllëg da nga koy regretter. Te moom la gis ne instant bi jamono bi ñu nekk daf fee bëri xale yi ñu ngi adopté jikko yoo xam ne du seen jikko, kenn yareewu leen ko, ou bien ay toppandoo moo leen ciy dugal, comme ay vidéo lomotif yi ñu leen fi ñu fi gis, toppandoo la rek. Ma li ngay gis yaakaar ne célébrité yi ñuy def moom moo am, fekk na amul.
Dëgg la, dëgg la, waaye est-ce que demuñ ba nga xam ne xëy na lu ci ëpp lu ñuy xoolaan ci télé ak ñi nga xam ne xëy na ñoo fay toog di leen jàngal, liñ leen di jàngal moo leen yóbbu ci comme fi jamono toll nii?
Waaw, mais loolu yëpp dafa indi si loo xam ci tamit loo xamante ne koo xam ne xëy na gëmul boppam, wala mu yaakaar ne lu muy gis mooy réalité moo nekk, alors que xëy na lu muy gis fiction la rek, ou bien nit ki da koy def liggéeyam la mbala intérêt moo si nekk. Mais yow mu xamul tamit yaa ngi koy gis, yaa ngi koy roy, yaa ngi ko bëgg a def, te kenn waxul la ne li ngay gis nii du lu baax, dañ koy def nii rek xëy na pour ñoom seen liggéey dañ ci wut xaalis. Mais ki koy xool tamit amul ko si waxal ne ko lii baaxul, amul ko waxal na ko moytu, moom daf ko gis rek, moom mu ngi koy roy. Te soit sax ba pare bu xoolee lii xale yu dañuy nëbbatu li ngay roy, yow da ngay nëbbatu ba nga ku la ci waxal, ku la ci conseillé doo ko déglu, faale ko, da ngay jàpp ne da ngaa branché ou bien da nga nekk loo xam ne daal dafa xew léegi nga rek. Xale lu ñu xewal rek naan loolu moo xew léegi, da nga branché, incarné loo xam ne amul te du dëgg, ñun dunduñu loolu. Léegi nag yow loolu moo lay yóbbu ci poussé ba nga def loo xam ne waruloo ko def, fekk na c'est trop tard. Te parents yi duñ yëg, duñ tin nag. Lu si bëri parents yëguñu li am, day am ba pare, après affaire yi su génnee parents yi doog ko yëg. Mais ñu si bëri même su ko fekkee parents yëg nañ ko, duñ corriger seen doom yi. Te bu ku ci wax sax da leen di métti, ñoom leen rek moo di concerné seen doom rek lañuy gis, dañ ñaan dañuy tudd seen doom, tudd seen doom, fekk na aussi waxuñ seen doom dëgg, parce que boobaa ñoom dañuy def lu bon, affaire.
Di mujj yàqu, mais tamit gis nañ fi ne parents yi dañuy faral léegi su bëri xale yi côté boobu, surtout ñun jigéen ñi, ñun jigéen ñoo gën a jàdd yoon bi nag.
Am na solo. Ñëw tolluwaayu jamono, ñu gis ne xëy na lu ci bëri mu ngay am te amul woon bu njëkk. Xëy na nag àdduna day avancé, waaye àdduna saa yuy dox dañoo jàpp ne kenn ku ne war ngay seet doxin bi ñëw ci àdduna yow boo ci war a jël. Est-ce que dañoo war a toll jamono boo xam ne lu ñëw rek dañ ci war a dugg? Ban jàngat nga ci am daal?
Waaw, maa ngi delluwaat di nuyu suñu gan gi Ndari, di jéem a wax ci émission bi. Xam nga jamono ñu bari parents yi dañuy yaratul seen doom yi. Lu gën a bari ci jamono bi fi ñu toll nii, daanaka ñu bari dañuy jur rek, ñenn ñi nag dañuy jur rek bàyyee seen yaay. Te dèjà xale yi waru fañ leen war a yóbbu ñu jàngi, duñ leen yóbbu ñu jàngi. Ñun dañuy juddu si jullit, bëgg a dee si jullit. Gannaaw ba nga jullee nekk si jullit, doomu jullit lu mu aajo mooy bu juddoo rek nañ ko fexe jéem ko jàngal diine ni.
Dëgg la.
Waa xale yi léegi lu ñu leen njëkk a jàngal, saaga. Gune buy jàng wax, saaga lañ koy njëkk a jàngal. Xoolut kii magam la wala kii yaayam la, saaga lañ koy njëkk a jàngal. Mu nekk nag di continuer noonu, di dem ba mu jot a dali jàng, au lieu que ñu yóbbu ko sa daara ji sax, duñ ko yóbbu sa daara ji mu dem jàngi.
Dama jàpp ne xëy na parents yi ñoo bàyyi lañ daan def daal, seetaan xale yi daal ci lu leen neex.
Waaw, parents yi, ñenn si parents yi bàyyi nañ seen xale yi si lu leen neex. Ne jamono bi dañuy dem ba jaawale bëgg doom ak bañ doom. Tey boo jëlee sa doom yóbbu ko sax mu dem jàngi, wala da ngay gis nga xam ne danaan bu am su ma amee sama doom dama ko yóbbu mu dem jàngi. Kii ne déedéet, yow bëggoo sa doom.
Dëgg la.
Gis nga jël sa doom yóbbu ko mu dem tumuraanke yi. Loolu mooy man jàpp, man sama xalaat, loolu jàpp naa ne mooy bëgg doom.
Dëgg la.
Waaw, boo jëlee sa doom teg ko sa pegg di ko booy booyal, lu ko neex nga def, xamoo lu ko neex wala lu ko naqar, lu mu wax rek nga aj ànd seeg moom.
Dëgg la.
Ëllëg dañuy dem ba si biir, yow mi nga xam ne yaay papaam, yow lay njëkk a taxaw saaga la. Te ñun bu ñu xoolee Sénégalais yi dañuy rëy wax français yi dëgg moo indi lu bëri. Tey da ngay dem ba si école ba gaana français la ñuy jàng. Waa xale bi bala nga koy jàngal français, da nga ko war a jàngal culture am, lu nekk si réewam ba pare.
Dëgg la.
Nga doodo jubloo moom ci français bu muy jàng.
Macha Allah.
Waaw.
Benn tey ci jikko ak fi jamono toll, yaay yi ñoo bàyyi, parce que dañ doon wax bu njëkk ne yaay yi ñoo gën a mën a taxawu xale yi, parce que bu njëkk comme ñun jaar nañ ci, ngay gis nga def dara sa yaay ne ba sa baay ñëw. Est-ce que fu ne du yaay yi dañuy nëbbal doom yi, ak lan la waajur war a def ci doomam, teel koo waajal balaay ëllëg même bu leneen di ñëw luñ ko war a jàngale, loolu du ko mën a fëkk yóbbu?
Du ko mën a fëkk yóbbu ko.
Du waajal bi moo manqué, ndax noo ko jàngatee daal?
Waaw, di wax ne comme ñi ñu bokkal plateau bi, ñoom Babacar ak Awa, seen kàddu yi am na solo trop. Bokk na ci li nga xam ne dina gën a richel thème bi. Parce que comme ni ma ko waxee si ndorteel bi rek, dañuy wax tuuti bàyyi, mais mënuñu wax lépp.
Lépp, dëgg la, lu wér.
Bon, comme ni nga ko waxee autorité, yow li nga waxee autorité. Comme ça autorité moo xaw a manqué ci côté yar bi.
Dëgg la.
C'est-à-dire bu njëkk nit ñi comme ni cër yu ñu joxoon seen waajur yi peut-être.
Dëgg la.
Ak léegi nii mën naa am wuute na. Wuute bi nag lu waral mooy day dellu si rek toujours. Parce que tey boo demee ba gis tubaab bi toog ak doom ji naan ko da ngay fen, doom ji naan ko da ngay fen, xam nga ñoom loolu du dara si ñoom. Si seen culture la bokk. Parce que jàkkaarloog sa papa tubaab nga ne ko tu mens, loolu du dara si ñoom. Léegi nag loolu nag moo commencé di dugg ndànk-ndànk ba nga xam ne yow doom ji nga jur sax day dem ba du la jox cër boobu noonu. Daanaka yéenay toog di man maa ngi ci gis exemple yoo xam ne nii ay di wax ak sa doom ay naan ko ay ku fen ak ay loo teg. Xam nga yooyu noonu day dem ba da nga bëgg a wax farata sax doo ko wax.
Doo ko wax, dëgg la.
C'est ça. Gis nga Babacar fi mu daaneel noonu comme ça si wàllu programme scolaire bi tamit war nañ ko xoolaat, di jàngal nit ñi bu baax a baax a baax valeurs yi fi mag ñi bàyyi. Donc foofu sax dina ma permettre ma wax benn waay boo xam ne damay gëstu si mbiram tuuti, koo xam ne nii ay valeur am pour man dafa jar di roy, muy Jili Mbay, Alaaji Jili Mbay, foog naa daan nga ko dégg.
Waaw, dama koy dégg bu baax.
Alaaji Jili Mbay nekkoon benn commerçant boo xam ne juddoo Louga en 1926.
Dëgg la.
Nekkoon doomu maam Cheikh Mbay. Maam Cheikh Mbay marabu mu mag la woon.
Dëgg la.
Alaaji Jili Mbay mooy rakku Sam, Sëriñ Sam Mbay.
Sëriñ Sam Mbay, waaw, dégg naa lu mel.
Ñu yóbbu leen ñoom ñaar ñëpp ñu jàngi.
Kokki lañ jàngee ba pare alxuraan.
Dëgg la.
Jàngee ba pare alxuraan, sëñ Sambay continuer di jàng xam-xam, moom mu jàng si xam-xam tuuti, bàyyi ñëw si waajuram bi ne ko dama bëggoon nga ñaanal ma dem commerce yi. Papam ponkal la, borom xam-xam la si jamono jooju, loolu du ko neex. Waaye yar na doomam yar boo xam ne fexe na ba convaincre papam, ba papam bàyyi ko mu dem commerce te amul benn jafe-jafe.
Benn jafe-jafe.
Parce que fi mu ko jaar dem na ba ne ko ah, soo ma bàyyiwul daal xam naa ne ëllëg lu ma daal dañ naan doomu maam Cheikh Mbaye ji la.
Maam Cheikh Mbaye ji.
Waxtaan ak moom daal, naxtaan ko ba mu bàyyi ko. Mais kooku noonu Aliou, ay lim def dañ ko waroon di jox gaay ñu koy xool di ko déglu.
Kon su ma la déggee dafa mel ni yaa ngi wax ci côté waajal daal, waajal xale bi daal.
Waajal xale bi.
Waajal boo xam ne daal bu ëllëgee ak lu muy mën a nekkit du ca def lu romb lam ca war a def.
Très bien, mooy yar bi daf ci am solo, daf ci am solo trop. Gis nga moom El Hadj Djily Mbaye dafa ñëw am ay valeurs yoo xam ne daara yi jox na ko. Boo xoolee boo dégg naa waaye juróomu góor amoon nañ doole, amoon nañ kii, mais fi mu njëkk a jàngee ci biir Louga dafa daan bàyyi kër papam di yalwaani, te kër papam a ngi nii am nañ luñ ko jox, man dañ koy jox bool mu lekk, mais dañ ko doon jàngal ba fa am ay valeurs yuñ ko doon pour wan ko ne ko nit ki nag saa yoo dëkkee ak ay nit jàppal ne lii tey mu lay dal ba ngay wër di ñaan am na ñum dal fii.
Kon su ma la déggee dafa mel ni jamono yooyu ñu ngi ko doon tarbiyu ci yooyu.
Waaw.
Nga xam ne su demee ba màgg, même su gisee xale bu ci nekk moom dana yëg ne ba muy den tout tànk.
Très bien, foofu laa bëgg ñëw nag.
Dëggantaan.
Gis nga loolu tax na moom ba mu jógee pour def commerce. Jóg affaire yi dëgër tuuti. Non, dafa jóg yàlla ubbi ko parce que jaar na ci lu ne nag, jaar na ci baana baana, jaar na ci transporteur, affaire yooyu. Fekk Fatick la njëkkee si benn baayam mu koy jàngal, après mu xaw a man mu bàyyi ko muy demal boppam. Après mu dem Kaolack. Kaolack nag fa la ko yàlla xaw a ubbee. Mu ko ubbee nag bañ ne ubbeeku na, mu bàyyee ko Kaolack dem Guinée. Ba mu demee Guinée nag affaire yi dëgër. Bu affaire yi dëgëree nag mu dëppaat ñëw Louga. Ba mu ñëwee Louga toog na Louga 3 at yoo xam ne day xëy day jaamu yàlla guddi gi yëpp, bëccëg bi mu nelaw ko. Ba nit ñi naan dafa dof. 3 ans, 3 at yoo xam ne day jaamu yàlla guddi gi, bëccëg bi mu nelaw ko. Ba 3 at yi paree nag la départ nag mu mel ni yàlla da koo taal ay mbiram.
Dafa mel ni su ma la déggee boo wax it mu ngi waajalaat boppam ci leneen.
Booba mu ngi waajalaat boppam ci leneen. Parce que tamit affaire yi diiru 3 at yooyu noonu jàng na si 1000 kaamil ak 500. Jàng na ko si diir 3 at yooyu noonu. Bokkul ak wérdi yu may def ak yooyu noonu. Ba mu jógee nag yàlla tamit jàppale ko parce que tamit ku def lu rëy rek am lu rëy.
Tax yenn saa yi boo xoolee même boo demee sax ci réseaux sociaux yi, jikko yi ngay fay xaw a xoolee xoolin boo xam ne doo ko rafetlu daal, li ci ëpp si ñoom la. Lu ko waral? Dañ leen waajalut na leen naka la ci misaal lii fii nga ko war a defee, lii doo ko defee fii, ndax nu mu demee? Parce que da ngay gis yoo xam ne toujours ci côté boobu day mel ni ñoo xam ne daal da ngay jàpp ne sax jógewuñ ci ay nit yoo xam ne amuñu ay yaay ak baay, da ngay dem ba xalaat lu mel noonu. Lu waral loolu? Parce que côté boobu moom mën naa la see laaj ndax da nga koy gis lu ci ëpp ci jigéen ñi la. Dafa mel ni sax boo xoolee jikko yi ñuy nekk di ko yuuxu ndonte mu ngi ci góor ñi, mais ni nga koy gisee ci jigéen ñi moo ëpp. Lu waral loolu?
Waaw, si jigéen ñi la gën a bëri, wax nga dëgg, si jigéen ñi la gën a bëri kay. Mais jigéen ñu si bëri dañu gis tamit, dañoo seetlu ko ni léegi jamono guñ nekk nii, si réseaux sociaux yi ngay gën a ngay nekk di def say vidéo di dugal, parce que dañoo gis ne ñu bëri xëy na ci réseaux sociaux yi lañ xaw ma réseaux sociaux yi lañ gën a siiwee.
Dëgg la.
Ci lañ léegi ci nga amee occasion nit woo la émission télé. Nga mu gis la nga di nga dugal lu xorom lu am ay vues yu bëri, am ay m yu bëri, mu jël la ci loolu ngay liggéey ci téléem, ou bien mu jël la si soit ngay présenté wala ngay liggéey ci place am. Yaa ngi comprendre? Lu am si jigéen ñoo xam ne dañ ciy profité di si wane ñoom li ñu mën si nit ñi, si ça dépend bëri am na dañ ciy wane li ñu mën moo xam.
Est-ce que bëgg maanaam bëgg liggéey mbaa bëgg.
Waaw, si laay ñëw, si laay ñëw.
War naa tax jikko yi nekk ci yow nga xam ne mooy tax ñi jàpp ne yow ku nit la nga jël ko xalab ci gannaaw.
Waaw, si laay ñëw, moom laay wax nii parce que xam nga nit kuy muus ki yeewu moom profité na ci loolu, mu wane ci li mu mën.
Yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Waaye na ci lim mën. Yàlla ubbi ko ci wërsëg, xëy na mu am ci liggéey wala nit gis ko ci loo xam ne neex na ko ci moo ko mu liggéey ci. Nit tamit profité na ci loolu, war na si ñàkk fayda ou bien mu doyadal boppam wala loo xam ne du rafet te lu jikko boo xam ne nawloo nañ ko si jigéen. Surtout jigéen nga xam ne dafa war a nekk exemple, nekk loo xam ne royukaay la war a doon. Mais dañoo gis ne jamono gi instant bi jigéen ñi lu pire rek la ñuy def ki ne.
Waaw.
Te du jigéen ñi kese, même góor ñi sax ñu si am na yoo xam ne dañ naan lii moom jëfinu jigéen la, góor war a koo def, mais dañuy gis sax léegi góor ñi dañuy toppandoo jigéen ñi di ko def si internet bi.
Waaw, loolu am na, waaye côté boobu dama bëggoon a ñëw comme lu waral, parce que jigéen bi bu fekkee waajal nañ ko waajal bi ñu ko war a def, warta mën a dem ci mbir ndonte day liggéey pour am lu mu fa dimbalee parents yi. Ñu war koo mën a jël muy dugg ci yoo xam ne nii moom bu ëllëgee leneen la koy jural. Est-ce que loolu waajal nañ ko? Parce que dafa mel ni yu bëri buñ waajaloon nit ki rek xëy na mën na ci mucc daal. Parce que bu demee dana wax ne liñ ma bëgg a def nii, ndonte damaa bëgg liggéey lii de, su ma ko defee mën naa da am xaalis de, waaye dana ma jural leneen loo xam ne nii sax.
Gàllankoor lay doon.
Kay mooy gën a doy.
Waaw, dëgg la, parce que lu si bëri am na ñu si bëri gàllankoor lay indi. Am na ñoo xam ne célébrité gàllankoor kese lay indi si internet bi.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne nag dëgg la, waaj comme waajal bi nga am na ñoo xam ne waajal nañ seen doom yi fa dëgg fa Yàlla, waajal nañ seen doom yi, yar nañ leen, yeddi nañ leen si néeg, yeddi leen jur ko, yeddi nañ leen fu nekk, ëtt sax toroxal nañ leen fa, yeddi leen fa. Mais dañoo jor seen jikko ju bopp, seen jikkoy bopp rek, yooyu seen ñàkk jom bopp, seen dara saxu leen. Ñoom lu ñuy gis moom la ñuy gis rek, si loolu la ñuy jëw, loolu la ñuy dem, duñu suuraale ñoom lu nekk seen gannaaw. Kon ñoom bu ñu defee temps dafay gaañ, dafa leen di yàqal ñoom ba pare dafay gaañ ñi nekk seen gannaaw. Am na ñoo xam ne jikko ju bon lañ jël aki moo ko, buñ koo dindi, buñ koo changé, moom lañ yor rek, moom la ñuy def, moom la ñuy wane fépp fu ñu jëm. Am na ñoo xam ne nag même fekkee que ni waajaluñ leen, Yàlla moo def si ñoom yar bi ou bien yenn kerse, parce que nit tamit di nga yar sa doom, yar ko, def si moom jikko bu ne, mais Yàlla mooy baaxal. Yàlla mooy baaxal. Fii ku nit dina bëgg a baax ba sonn, def lu nekk, toppandoo, def lu nekk, taxul mu baax.
Ba sonn.
Nit dina fexe bëgg a bon ba sonn te jéemul bon, parce que xolom Yàlla moo def baax.
Am na solo.
Même bu fekkee jéem na dëng, mu dëng, Yàlla mooy baaxal nag. Kon ku baax ku ne dangaa rëcc. Mais jamono gi ñu nekk tamit toppandoo ak roy dàq dina indi nit ki ba mu yóbbu la ci loo xam ne ñi ngi tamit di la jay li nga def, li nga def, fekk li nga def Yàlla xam na ne baaxul, mais loolu dina la pousser ba nga def loo xamante ne ëllëg da koy regret, fekk c'est trop tard.
Am na solo.
Parents yu ngi waajal de, toppandoo bi moo yóbbu jeunesse bi foo xam ne lu leen ëpp doole la ñuy def te luñ si mën a génn après ay regret kese lañ ciy gis, moo leen ci topp, seen der yàqu fii nii. Comme li ñuy war a léegi TikTok bi, façon bu ne nga fay gis, lu ne ngay gis ci TikTok bi, dañ lay menacé ne la ba baw lii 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 moo la ciy fekk, ou bien da ngay dee, ou bien sëriñ naa nga menacé la. Mais ku am xel war a xalaat ni que ne yow ëllëg avenir nga war a doon, soit kenn xamul, on sait jamais.
Lu wér.
Àdduna dafa gudd tànk, mën nañ la gis feneen, soit ci liggéey wala si xameel yow, wala nga dem sëyi feneen, war am njaboot, ñëw génne say vidéo yoo xam ne naka su dul noonu la. Su boobaa li am am na ba pare, mais di nga manqué sa respect sa jëkkër ou bien sa njaboot ou bien yow li nga bàyyi gannaaw. Moo tax loolu dafa jar a moytu.
Am na solo. Jikko yi ñuy wax, jikko yi moom nit ki da koy ñëwaale ndax dañ koy ji ci moom, ndax li ñu war a waajal si ndaw li la, ci xale bi, ou bien jikko yi dañ koy ji ci moom la? Lan nga ci gën a jàpp daal?
Jikko daal.
Ndax xale bi daal dañ ko war a jox lekk ak naan rek seetaan ko?
Déedéet, jikko lu ñuy def si doomu aadama bi la. Waaw, xam nga xale bi bu juddoo, jamono bu mu juddoo ba commencé, si jamono bu muy nàmp noonu rek, si nga ko war a commencé di jàngal lu baax. Waaw, ne jamono bi muy nàmp noonu, soo ko commencé di ko jàngal lu bon, buy màgg tamit noonu lay màggaale di dem ak moom.
Am na solo.
Mu ngi mel ni tey ñu jox la sa tool, na la demal tool bi yaa ko moom, nga war ko defar jiko. Xam nga tool bi doo xëy xëy rek dem jiko, da nga koy waajal, da nga dem gajji ko, rotu ko ba mu set, taal sëb yi, bu Yàlla ji tawee nga dem def si loo si def.
Dëgg la.
Continuer nekk ak moom nag. Moo tax xale yi, na parents yi topp seen xale yi, di leen yaraat yar bu baax a baax a baax. Lu bëri nag du ma ko teg kenn, jigéen ñi rek laa koy jox. Ndax xam nga jigéen dina nekk ci kër di sëy, topp jëkkëram, di ko def lu nekk, mu jàpp ne jëkkëram lay sonal.
Lay sonal.
Waaw, wallaahi asim, doomam rek lay sonal ëllëg.
Fekk mu ngay lor daal.
Fekk mu ngay lor njabootam daal.
Dëgg la.
Xam nga day boo demee si Ibnu Asir, mu ngi wax sax dafa am ñaar ña xam ne ñoom ñaar dañuy bokk ndey ak baay, mu nekk mag ak rak. Jamono bay seen yaay di ñëw nag di sëy si, booba dafa tombé seen yaay mu ngi am taar bu rafet rafet, jàpp ne moom daal dara jombul ko si àdduna.
Dëgg la.
Mu dikk, papa ji, jëkkër ji topp si, nu nekk mu koy def, nu nekk mu koy def, ba keroog suur bu Yàlla def ñuy am jotee sax, mu ngi jote am ak moom rapport si gannaaw kër yi, loolu ñuy wax sën.
Waaw, sën mooy fu ñu tuur mbalit rek.
Waaw, xam naa.
Yàlla def nag foofu noonu mu amee moom rapport, foofu la doom Sosoo.
soso.
Xam nga doom bu sosoo si seen, doom boobu bu si ndimbalu Yàlla jaarut mënul wax ba mu baax.
Mën naa doy waar daal.
Waaw, day doy waar sax. Waaw. Léegi nag ñu dem ba doom sosu foofu, doom joo juddu, kooku mu ngi juddu, lu nekk def na ko, bu xëyee dina liggéey, dina def lu nekk, day liggéey ba ngoon jot, waa kër ga moom du fa def dara. Rakk ji nag ba mu ñëwee juddu, fekk na booba mère bi ndeysaan taar bi mu ngi commencé wàññeeku.
Wàññeeku.
Mu ngi commencé changé, mu commencé toppatoo jëkkër ji. Bu jëkkër ji demee tool ba ñëw, mu tàngal ndox defaral ko tànk yi, tàngalal ko ndox, mu nuggal ko, mu dem sangu ji. Ñuy nekkee noonu ba seen rakk juddu. Xam nga rakk jooju juddu na si anam bu rafet. Yaay ji mu ngi koy topp, mu ngi toppatoo papa ji, mu ngi koy def lépp.
Dëgg la.
Ñu màgg ñoom ñaar ñëpp nag di dem di liggéey. Mag ji lu mu liggéey du am dara.
Barkeel.
Waaw, du barkeel daal. Rakk ji moom lu mu def rek day barkeel. Lépp lu dee si kër gi rek Waaw, rakk ji la.
moom la daal. Dëgg la.
Moo tax jigéen ñi.
Kon su ma la déggee li nga bëgg a wax foofu noonu daal, jikko yi it daal yaay dañ cee am solo. Jigéen ñi daal.
Waaw, dañ cee am solo bu baax a baax a baax a baax. Ne jamono bi ñoom ñoo war a gën a góorgóorlu si kër yi bu baax.
Dëgg la.
Ndax suuraale seen doomi ëllëg.
Am na solo. Ma dellu si waat si yow rek. Ban parent bi nga xam ne waajalul boppam pour ci njabootam ëllëg ñu mën a doxee nu rafet ci pénc mi? Parce que dafa mel ni waajaay bi dafa war a commencer ci parents yi, ci nekk ak seen yaay, ji ci moom jikko ju rafet yoo xam ne balaa doom, bu doom ñëwee fekk jikko yooyu ci baayam mbaa ci yaayam, ak sooraale ne yow même xëy na amagoo doom, waaye xëy na ci sa dund jàpp nga ne bëgg nga ko. Kon dafa mel ni da nga war a jiital ci sa bopp loo xam ne bu ëllëgee, même bu dee ne ay image la, mu mel ni ay photo mbaa ay vidéo, bu ko sa doom xoolaanee rek, même yow soo ko waxul dara, lu bëri du ko ñemee def. Ndax bi mu ñëwee xool la, parce que comme tey fii jamono toll, nga xam ne Ndary mën naa am doom mu màgg tàppe Ndary Mbaye, gis ko ci Facebook mbaa mu gis ko ci YouTube, waaye mu gis ne sama papa comportement bu rafet la yoroon, mu gis ne sama yaay comportement bu rafet la yoroon. Kon dafa mel ni yaa ngi doon waajal sa doom balaa ñëw, di ko doon ñaan mu ñëw fekkee li jikko bu rafet. Mais est-ce que ki nga xam ne Yàlla may na ko mu am soxna, waaye waajalut soxnaam, waajalut boppam, ñoom ñi ngi def lu leen neex, est-ce que bu ci xale juddoo teg ko ci yoon dana yomb? Ban jàngat nga am?
Très bien, une question bu am solo la. Day tax ma indiwaat comme ci li nga wax rek, waajal bi. Gis nga waajal bi, Aliou, dafa jiitu sax pour man, dafa jiitu Dafa jiitu fi ngay amee doom sax.
doom.
Maanaam avant la, avant.
Am na solo.
Parce que dégg naa borom xam-xam yi daan nañ ko wax, de leen yar seen doom yi balaa ñuy judd.
Macha Allah.
Ñu ne doom nan lañ koy yaree balaa mu judd? Ne soo saa yoo demee ba war a wuti soxna, xoolal fi ngay wutee soxna, xoolal ki ngay wut.
Macha Allah. Loolu am na solo.
Parce que tamit yaay moom dafa fort ci doom.
Am na solo.
Donc boo koy tànn, na doon modèle, na doon royuwaay.
Lu am solo.
Su boobaa kii ñëw teg ko ci yoon yi day yomb.
Dëgg la.
Ndaxte toujours nag jikko bi sa yaay yor, pour nga jël ko day yomb. Moom ngay nekkal tout le temps ba ngay mënal sa bopp, moom ngay nekkal. Donc pour nga jël jikkoom bi day yomb. Nekkul nag toujours rek sa yaay baax, yow nga ñëw baax.
Baax rek mooy xëy na dama jàpp ne kii def loolu dañ ko waajalu doon, mais suñ ko waajalee lu mel noonu du am. Est-ce que yaay ji warul veiller doomam ba ci bitee biti sax?
Waaw, loolu dëgg la. Am na ñoo xam ne nag, Yàlla xam na ne waajal nañ leen, dañoo dëgër bopp rek ak roy dàq. Nga roy dàq mooy yow sa yaay lim la waxal ci biir kër gi ba nga ne ko waaw, doo ko def. Xam nga waajal nañ la, waxal nañ la. Waaye bi ngay génn def li nga programme si biti, moo xam nga yëgul tinul. Waxuloo ko, yëgaloo ko, mais yow yaa ngi programme li nga programme, wax ak say xarit ci biti. Léegi na yow boo génnee bi leneen ngay def, beneen jikko ngay def. Am na ñoo xam ne tam kenn waajal, am na ñoo xam ne ñoom kersa ba ñuy wax ak seen doom yi. Te bàjjen yi xëy na waxuñoo ak ñoom, ou bien amuñ kenn ku leen waxal si yenn situation yi.
Waaw, mais est-ce que yaay warta xool doomam ñu may àndal?
Ah, bien sûr, bien sûr.
Ci lu mënta doon, est-ce que warta xool doomam ñu may àndal? Parce que bu fekkee du gëstu doomam ñi may àndal, bu ëllëgee doomam mën naa gis ci moom jikko boo xam ne dana ko bett.
Waaw, dëgg la, dina ko bett parce que xool woon ñi muy àndal, comme ni nga ko waxee, xool woon ñi muy àndal, da koo bàyyi noonu rek, yaakaar li mu ko yore ci biir kër gi loolu lay doxalee si mbedd bi. Fekk na li mu ko wax, li mu ko yore ci biir kër gi, loolu la koy wan si bi nekkee si biir kër gi. Mais su génnee ba ne ci mbedd bi rek, ñeneen lay àndal ñoo xam ne mu xamul, yëgul, wala yeneen jikko lay adopté. Su boobaa nag li métti si ñaañ mi lay métti, wala yow mi yaay la gën a métti, comme ni ko Mbaye waxee rek sànq. Sénégal fii Jikko yi, ñun suñu jikko ak suñuy ay valeur nuroowul ak kenn ci monde bi. Monde bi daj, ni ñuy yaree fii, bañ na ba dañ naan pays de la teranga. Ni ñuy yaree fii, suñu jikko yi mënuñ nuroo kenn. Ku ñu roy dàq ak lu ñu mënti def, mënuñoo nuroo kenn parce que valeur yi duñu benn. Yaa ngi comprendre? Comme ça que li may wax rek, ñi nga xam ne dañoo xeexoon ba ñun ñu am suñu indépendance, am yenn valeur yi, ñooñu bu ñuy wéyaloon tey xeex bi ba néega nii, gëm naa ne kon nasaraan yi du ñu ëpp doole ñun suñu éducation. Mais xam nga jigéen lu war a xalaat, surtout Sénégal fii, jigéen lu war a comprendre, lu war a doxalee mooy Sénégal bu sëy bi neexee, ñëpp la neexal. Sa doom bu réussir, ñëpp la réussir, la doomu ñëpp la. Mais su bonee ba affaire yi métti, ku jigéen ki lañ koy buux. Fekk na su boobaa éducation bi newul ne ku jigéen ki rek moo waroon yar. Même bu fekkee que ni jigéen mooy yar, mooy yenu si kër, papa day dem wuti ji. Ku góor ki tam bu ñëwee war na bàyyi xel tam mu xool moom ba xam jikko ji mu bëgg mu ne si doom bi.
Ndax mu ngi
ci kim jigéen mu ngi seen déet, ba xam jabaram ji mu fi bàyyi li mu bëgg ci doom bi ndax mu ngi koy def. Bu wee xale yi mel nañ noonu. Mais doonee sama jabar mu ngi yar rek, yow tam ba yaroo, xooloo xale yi, jubbanti woo leen. Góor day yar jabaram. Ku yar sa jabar di nga yar say doom, mais boo yarulee sa jabar, sa doom yi doo xool na ñu ngi yar wala yaruwuñu.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Moo tax jigéen ñoo war a am xel ci côté boobu noonu, métti du baax a baax a baax, ndax saa yu méttee rek ñun jigéen ñi lañ koy buux.
Lañ koy puus daal.
Suñ méttee rek ñu ne jigéen ñi moo jur, fekk na yoo góor ak jigéen
Maanaam daal su baaxee ñu ne góor ñi, waaye bu xamee neneen
Su baaxee kay doomu ñëpp, waaye su bonee doomu jigéen kese, ñu naan doomu diw la ñuy wax. Fekk na Yàlla xam na ne yow def nga ci lu ne, waaye moom moo bon bon boppam rek ba indi la gàllankoor yoo xam ne ñëpp dañ naan diw moo baaxul, moo tax doom yi baaxuñu, alors que du lool. Mais góor ñi tamit war nañ di xool bu baax ba xam jikko yi ñu bëgg jàpp si. Bo njaboot dañ koy yar.
Lan nga xalaat ci niñ ko war a doxalee ba mën a, même buñ mënta jàpp lépp it, ñi am yenn yiñ ci jàpp ndax suñ doxalin mën a rafet ci penc mi ak kenn ku ne daal, lan nga jàpp ne mën nañ caa delluwaat ba mën a tënkaat xale yi ci lu ñu gën a bëgg ci doxalin boo xam ne ku leen ci gis daal du leen xeeb? Lan nga ko jàngatee?
Waaw, loolu daal doxalin bi daal buñ si bëgg a delluwaat, nañ dellu si rek si lu ñu Yàlla, lu ñu Alxuraan wax. Waaw.
Macha Allah.
Gis nga xale bu juddoo dañ koy yar. Nga jàngal ko diineem. Jàngal ko diineem mu ngi tàmbale si kër gi avant muy dem dali jàng. Waaw. Bu njëkk gune sax bala mu naan dali jàng sax dina jéem a mokkal lu ko daggee ay Fatiha, ay naasi, yooyu yëpp da koy mokkal.
Dëgg la.
Nga jàngal ko ba bu demee si daara ji ëllëg, bu demee dina xam ñoom fay fekk, ay moromam la fiy fekk, ñooy lu ñuy def moom lay ànd ak ñoom di def ko, mu wëy ak ñoom. Xam nga bu njëkk gune daan la dem jàngi, bu dikkee seen kër sax dana am benn jukko ba xam ne de boo ko gisee sax danaan kii nii dafa rus yaayam. Fekk rusut yaayam, daa am jukko juñ ko yeree si daara ji, bu dikkee loolu lay doxalee moom. Waaye tey buñ demee ba xale bi toog, papaam toog, ñoom ñëpp ñu toog di waxtaan, nga gis ñenn sax ñu naan kii de moom nu mu yaree doomam yi baax na, waaye gis nga xale dafa am na waxtaani mag yoo xam ne waru see bokk.
Waru cee bokk de.
Non, waru see bokk.
Dëgg la.
Waaw, xam nga boo demee ba lépp looy wax rek bëgg a jël sa doom teg ko fa, mooy waral ëllëg sa doom bu génnee di wax yeneen wax yoo xam ne nii dañ naan kii lii fan la ko déggee wala fa.
Waxul waxi gune daal.
Waaw, waxul waxi gune.
Ñu ne moom du wax waxi gune de.
Waaw.
Kon dafa mel ni waxi mag la doon dégg, moo tax muy génn da wax wax.
Waaw. Te gis nga tool dañuy toll jamono ba xam ne comme li nga wax awa léegi. Gis nga xale bu jigéen bi, moom mën nañ ko yar si biir kër gi de. Waaw, loolu bu génnee moom jukkey boppam la.
Dëgg la.
Jukkey boppam jooy mooy yaay ji def na la mu war a def, papa ji def na la mu war a ba def. Waa xaritam yi muy àndat Ñoo ko yàq, jël ko dugalaat si moom beneen jukko.
ñoo ko yàq. Dëgg la.
Kooku nag pour day defar si biir, yàq si biti.
Dëgg la.
Bis bu ko yaay ji yëgee nag fa lay jaare ne way yàqu na.
Loolu am na solo.
Moo tax xale yi ñoom tamit nañ gën a góorgóorlu, surtout ma xale jigéen yi nañ gën a góorgóorlu déggal seen parents yi.
Macha Allah.
Te ñun tamit ñu delluwaat si seen diina, jàngal xale yi nu ñuy jullee, jàngal leen nu ñuy wooree. Te weeru koor waa ngi jublu si.
Dëgg la.
Weeru koor. Tey buñ ne tey si guddi gi la ñuy woor, si guddi tey gii nii si nga fas ki yéen a war a yéene ne damay woor weeru koor yëpp. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy xëy rek weeru koor yi ñëw rek ñu ànd ak ñoom woor weeru koor yi. Boo ko yéenewut benn fan boobu, boo ko yéenee moom nga mën a woor. Ëllëg boo xëyaatee da ngay def. Waaw, boo ko xasee ba def ko si benn fan ne maa ngi fas yéene yéen a woor wi yëpp. Jaratul nga ko yéene.
Tënk na weer wi yëpp.
Waaw, tënk na weer wi yëpp. Soo demee ba am gàllankoor nekkaat si biir nag, soo dikkee ba dellusiwaat da ngay fas yéene àggali lu Waaw, beesalaat sa yéene.
delluwaat beesalaat sa yéene. Macha Allah, am na solo.
Moo tax daal nañ delluwaat si seen diine, jëm ko jàngal xale yi, ñu xam ne ñuy jàppoo ak luy yàq njàpp ak luy yàq julli. Loolu dafa baax si société bi. Fekk ñu ngi si rek.
Loolu yëpp ci defar jikko yi la.
Waaw, loolu yëpp ci defar jikko yi la.
Macha Allah.
Gis ngeen nit ki bu demee ba xam ni muy jullee, xam luy yàq njàpp ak lépp. Wallaay fu mu dem rek bu waxtu julli jotee kenn du ko wax.
Mooy jóg dem defal ko boppam. Waaw.
Naa gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di am mbégte ak contentement fi nga xam ne fi leen doon teew chaque dimanche di waxtaan. Tey nag dañ fi nekkoon ak ndaanaan lu mag muy Ndary Mbaye, doon waxtaanee wàllu jikko ci penc mi ak fi mu toll, li ñuy gis lu ñu xamul woon lu ko waral. Kenn ku ne indi na ci xalaatam. Ma ci nuyu Awa, di ko jaajëfal, di rafetlu ay kàddoom ak Mbay, di bëggee sama caméraman yi Babou Cissé Ndaw ak Madi. Wax dëgg Yàlla, bi ñu ñëwee ba léegi ñu ngi taxaw ak Samba Cissé Alaaji, nekk ay ndaanaan yu mag. Di leen wax ne ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, di wax ne xëy na ndaw ñi it dañoo bëgg a bokk ci luy tabax penc mi. Du ñu bàyyi jikko yi mën na nekk ci ñëpp, waaye nan la ñuy fexe xeex ko ba buñ ko mënta génne lépp it, ñi génne li ci ëpp, delluwaat ci li nga xam ne war nañ caay dellu, jël ko li nga xam ne mu ngi ci kanam te du suñ cër, ñi ànd ak moom ñi jéem koo dévier. Xam naa nag dana métti, ndax li ci ëpp dafa ñëw ànd ak naps, te naps googu mu ngi ci ñin. Nan la ñuy fexee ba rey ko? Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, di wax ne Yàlla nañu fekkee ay bési bés yu bëri di def émission yu mel nii. Ndary moom xam naa suñu mënoon chaque émission ñi dend ceeg moom ak Awa ak Mbay. Di leen jaajëfal bu baax, jaa ngeen jëf.